Waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest bi.
Bi ñuy wax ci affaire nan la ñuy def ba identifier Problème yi.
problème yi. Yi ñu war a améliorer.
Man ci sama programme bokk na ci. Maanaam écurie yi d'abord. Écurie bu ci nekk dañ lay proposer pour nga am logo. Sa logo bopp. Identité boo xam ne boo gisee écurie bi, écurie bu ñëwee di nga xam ne logo bi logo écurie bii la. Écurie yëpp. Ñëpp ñu xam ne mbër mi, même promoteur bi bu ko tëggee di ko defaral blouson. Blouson yi muy defar da ciy def logo écurie. Ku xool logo bi da ngay xam ne kii écurie Balla Gaye la wala écurie Rock Énergie la wala écurie Pikine Mbooloo. Loolu bu amee d'abord, mbër mi bis buy bëree, képp ku mu war a àndal, sëriñ la wala lutteur bu koy gungee la wala ci staff bi la bokk, day ñëw yor melakaan boo xam ne koo gis di nga xam ne kii ci écurie bii la bokk. D'abord bu ñu ko defee rek, identifier écurie yi, identifier mbër yi, dinañ xam Ouzin dootuñu am problème ñaata nit la dugal ci stade bi wala Jamaïcain ñaata nit la fi dugal. Boobu moom mooy benn point. Sànq Ouzin wax na ci affaire u catégoriser promoteur yi. Xaj na fan yi maa ngi koy wax, waaye ñu ci bari duñu ko bàyyi xel. Mbir boo ko bëggee defar, sa bopp ngay commencé. Man promoteur laa, keroog maa ngi koy wax sa président naan ma d'accord ma ci. Dama ko ne bés bu ma nekkoon président CNC wala képp ku yor CNC bi, loolu na nga ci jël repère. Licence promoteur, Ouzin war na ko wax na ko sànq, dafa war a am gold, am or. Waaw, gold bi mun nga ne tey dans 10 ans licence bi 5 millions lañ koy jaayee. Maanaam soo xasee jënd licence bi 5 millions, 10 ans doo jënd licence. Nekkul ne 5 millions bi ngay gis. Dañ jàpp ne mbir day toll foo xam ne dafa laaj pour ñu defar ko. Ñeneen ñi nga ne leen licence bi 10 ans yi 3 millions. Comprendre nga? Léegi loolu boo ko xoolee 10 ans 3 millions par mooy chaque année 300 000. 10 ans licence bi da nga koy def 10 ans 3 millions, 10 ans 5 millions. Léegi ki nga xam ne moom am na possibilité ñëw jënd gold bi, ñoom ñu dem dimanche yi. Ñi nga xam ne ñoom 300 3 millions la ñuy jënd, ñoom ñu dem samedi ak mercredi ku ci nekk. Comprendre nga? Ñi catégoriser promoteurs yi tey mu leer na man Jamaïcain bu ma demee bay jël sama 5 millions di ko dugal ci benn affaire, affaire boobu ñor na ma, itteel na ma, te dinaa ci def li la war. Mu ci duggee dinaa ko fullaal, dinaa ko farataal, dinaa ci def, dinaa ci teg sama bakkan bi. Xam ne mbir moom lu koy jëmale kanam laay wut, waaye du ma wut lu koy yàq. Tey réew mi bi ñu demee ba fu waay jógee ne candidat laa sax, élection bu jotee ñu am 1160 candidats, état dafa ñëw indi ay pexe ne damay teg parrainage. Léegi ñi nga xam ne leer na leen mënuñu am parrainage bi ma dañuy dem coalition yi. Bu boobaa promoteur boo xam ne nii tey mënoo dagg licence 5 millions wala licence 3 millions, nga dem gis ku ci mel ni Ousseyn, nga bokk ci partem, bokk ci staffam, ngeen jàppalante. Liggéey bi dina ñoŋ, dina rafet, dinañ xam ne kat képp ku nekk promoteur, licence bi nga yor sax di nga ko mën a titroo. Dinañ valoriser licence bi tey, numériser ko ba képp ku yor licence ci réew mi, yaag tey ki am agrément ci commerce wala ci transport yéen a yem. Waaye su fekkee dañ ne licence 300 000 la, Jamaïcain dagg licence 300 000, benn combat rek lay tëgg moo ko ci intéressé, jël licence bi def ci poosam, chaque lamb bu jotee day ñëw ne promoteur la, moom lay duggee gratuit. Fu mu dem, bu fa demoon def fa toj-toj sax, buñ ne promoteur yi kenn du set. Promoteur yëpp la ñuy wax, ndax licence la yor. Côté boobu moo tax ñuy wax, waaye waxuñ ko pour kii kenn. Jàpp naa ne man bu ñu doon tànn ñi promoteur yi néew doole ci làmb, man si laay bokk. Comprendre nga? Bon nag nit yow yaay ñëw nangoo second rôle, doon second rôle. Boo ñëwee teg sa bot fu kawe, fu kawe ngay dem. Dama ne àdduna mag ak xale ak am-am ak ñàkk ci esprit la. Nit heure bu la neexee boo dajee ci mbooloo bu ñuy tànn ñu am, même boo amul dañ la ciy boole. Man nga yor nag ay milliards, nga dem ci mbooloo ñuy tànn ñu ñàkk boole la ci. Loolu ci comportement doomu aadama bi la. Waaye mbir day toll foo xam ne dañ ko war a defar, mbir mi tegu ci yoon, lamb ñu décentraliser ko. Dama gëm ne lamb fekk mu ngi toog Dakar, lamb doxagul. Jël lamb décentraliser ko, yóbbu ko ci région yi, yóbbu ko ci département yi. Am na mbër mu nekk Tamba bëgg a bëre, amul possibilité nekk Dakar.
Bu ko fa làmb di fekk, ñu bay def fa seeni écurie, ñu war a toog foofu bay, ñu war a toog foofu sàmm sàmm. Bu làmb jotee, ñoom ñu ñëw bëre. Tey di nga gis ne programme bi état teg ak système boobu noonu dina mën a gën a mën a dox. Beneen bi nag muy Jam Production. Dégg naa sànq nga may tooñ sax naan am na, est-ce que war naa laaj CNG bi am na lu manqué. Waaw, xam naa li fi may tooñee léegi tey, incha Allah du sori, du sori, bientôt di nga gis madame Guèye. Waaw, loolu moom du yàgg dara, incha Allahu rabbi. Waaw, bientôt daal di nga gis Jam Production bu nekkee président CNG buy ñëw stade ànd ak première dame. Waaw, loolu nag ay borom benn jabar mu yor CNG, borom benn jabar yàgg naa jiite réew mi. Ñu ngi door a am président bu am ñaari soxna. Xañ na sax bu fekkee loolu rek ay système bi, bu ma takkee octobre wala novembre, janvier mun naa takk keneen.
Déet.
Ndax non, ah, maanaam système bu ñu teg pour nit.
Liagul de te nga
Beneen bi, dégg naa nga ne Jamaïcain Gambien la, warul mën a am na ñu ne Gambien la, warul jiite Waaw, non, nit ñi il faut ñu gëm seen bopp.
Non, loolu moo ñu lay tooñ quoi.
Gis nga man, Dakar boo demee ville, am na réew yu fa nekk sama maam lañ ko tuddee. Da nga fa dégg ay rii Lamine Gueye, man Gueye laa sant. Réew mi buñ koy séddale, Jamaïcain day jël wàllam. Nit ki nag boo ko xamul, mënoo toog ci presse wala ci dara di ko juger. Sénégal da ngay dem juddoo ji France, wala nga juddoo Allemagne, wala nga juddoo Amérique, ñëw ci réew mi bëgg fi football wala nga bëgg fi def dara, ñëpp di tiitaroo naan kii sénégalais la. Pourtant juddoo fi, beneen dëkk la juddoo. Waaye ñun ay complexe lañ, africain yi. Tey bu nit juddoo Gambie sax nga ne doo san doo nu mu tuddati?
Du Sénégal.
Doo Sénégal. Sénégal ak Gambie benn lañ. Man kenn xamul fu ma juddoo. Nit ki xamoo ko, mënoo ko juger. Man lu ma doon du ma ko nëbb. Man sama papa sénégalais la 100%. Sama yaay Gambie la jógee ñëw sëy Sénégal. Ba su fekkoon ne man dëkkuma sax ci réew mi, Bu ma demee ba ñëw di opté nekk ndaw, nekk ci dëkk bi di defi def loo xam ne ndaw yu fi nekk juddoo fi, ñoom jàpp ne ñoom fi lañ dëkk, defuñ ko, kon man maa leen gën a mérito doon ci réew mi.
Nga mën a wax.
Même man bu ma nekkoon étranger, bu ma nekkoon tey malien wala burkinabé wala Congo bi gën a sori sax, bu ma dañ état moo ma war a forcer na ma kaay ñu jox la nationalité, ndax dëkk ci dëkk bi, bokk ci ndaw yi defar dëkk bee ko gën.
Dëgg la.
Te ñëw naa réussir fi loo xam ne benn ndaw mosu ko gëm. Ñun man supporteru mbër laa woon di. Supporter lan lañ yaakaar? Ñëw stade supporter mbër mu daanu, nga toj ay weer, génn jël alalu jàmbur, ñu duma la. Man ma ñëw ne supporter da nga war a civiliser. Man bi may supporter mbër ba léegi def naa ci lu ci supporter musul def. Ñëw ne damay nekk promoteur, di tëgg làmb comme ñëpp. Bi may tëgg làmb, ñëpp dañ ne kii xamul boppam, xale bi war na mën a nekk promoteur. Ma ñëw ne leen man ñëw ma pour nekk ci ginnaaw kenn, damay ñëw pour dem ci kanam. Tey bu président de la République woon ne cinq promoteurs laa soxla pour ñu dem palais de la République, dama ciy bokk force. Ku fi tànn cinq tànnoo ma, dinaa rocc kenn ne ko sama place nga jël. Man loolu laa gëm, comprendre nga? Kon diw fii la dëkk ak diw dëkkoo fee, xamoo nit ki, xamoo fu mu juddoo, xamoo ko ci Adama ak Awa, nga toog ci presse di ko juger wala ngay wax wax yoo xam ne ay détails la. Sénégal ak Gambie benn lañ. Même bu ma nekkoon 100% Gambien, dama ciy faire. Tey bépp sénégalais bu amul mbokk Gambien doo sénégalais. Gambie, bépp Gambien bu amul Sénégal mbokk doo sénégalais cent, doo Gambien 100%. Sénégalais 100%, force di nga am Gambie mbokk, di nga am Sénégal, ndax ñaari réew yi Comprendre nga?
Dañoo jaxasoo ba pare. Am na solo.
Man même su ma ko nekkoon dama ciy fier, waaye dama ne réew mi lu fi nit di laaj dinaa ko laaj. Waaw, lu fi nit di laaj, man dama koy laaj. Man sama bët dama koy teg fu kawe, même su fekkoon lii Mënuma ko jiite sax, damay jàpp ne lii même su ma ko mënul jiite dama koy laaj.
Da nga ko teg pale. Sa xel mu ngi pale.
Non, sama xel nekkul pale, ndax lii lay dugal pale xëy na nekkul ci man, waaye sama xel mu ngi ci assemblée. Député ya fa nekk ne fa di xuloo di toji kii ak yu ne ñu dugg ci. Gënuñu mérito ñun. Ñun dañ fa war a dem tawal fa ndaw ñi. Ba tey gisagoo xale boo xam ne nee nañ la kii moins de 30 ans la, mu ngi assemblée. Ndaw ñi gisuñ fa seen bopp. Tey ñun war nañ mën a nekk ay ndaw dem représenté fa ndaw ñi. Te loolu président de la République ñu ngi koy lancé. Assemblée bii di ñëw, nañ jël lu mat 10 personnes yoo xam ne ay xale lañ, moins de 25 ans, moins de 30 ans.
Moins de 35 ans.
Ñu jël leen, waaw, ñu jël leen, dugal leen ci assemblée bi pour ñu représenté fa ndaw ñi, xeexal fa ndaw ñi, xeexal fa intérêt ndaw ñi. Waaye dajale fa ay troisième âge kese, bu xuloo bi tàngee, ñii di daanu kiris, ñii di ñàkk, loolu dafa war a jeex.
Looy tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant Yàlla bu baax, julli Seydina Mohamed sang-sang yi, sant sama ñaari waajur bu baax a baax a baax, sant sama sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi ci réew mi yëpp, di ñaan ci réew mi jàmm, di ko ñaan ci bitim réew, di ñaanal président CNG bi ñu ne fi muy Bira Sène, nga xam ne moo jiite làmb ji, Yàlla wéral cëram, kattanal ko ba lépp lu mu bëgg rek Yàlla defal ko ko. Di nuyu tamit ministre des sports, ndax moo nekk suñu diggante ak état.
Ak état, waaw.
Ndax làmb nag ci sport la bokk. Yokk naa sax culture ak tourisme. Boucar, bu ñu defoon coupe du monde bëre door, Sénégal du jël dara. Ay Bulgare, ay Roumains yi ñooñu dàq bëre fuuf. Waaye ñun am nañ loo xam ne benn réew amul ko ci àdduna. Bu ñu ñëwoon bëree dóor, sénégalais koy jël, ndax tubaab amoo gisoo kenn koy def sport su meeku loxo kese di dóorante, comprendre nga?
Kon bëre dóor bii ñu am, nañ ko fonk, sunu aada ak sunu cosaan moo ci nekk. Ministère yi nga xam ne nag ñëpp ci branche yooyu lañ bokk, tourisme na ñëw dugal loxoom ci làmbu, culture na ñëw dugal loxoom ci làmbu. Dèjà sax boole nañ ko jox ko kenn nit muy Khady Diène Gaye, di man di jigéen ju man góor, ndax jàmbaar la. Li ñu boole teg ko ci loxoom te mosuñu dégg mu wonk, bu nekkuloon jàmbaar gars yi duñ ko jël di ko dénk. Yàlla na yen bi oyof ci kawam ba mu mën a mottali ay projet am, yéene gi tax ñu wóolu ko ba jox ko ko mu yóbbu ko fa. Di nuyu njabootu làmb yëpp, di nuyu promoteur yëpp, di bépp promoteur, bàyyuma kenn. Tey nag xaw naa leen a mere ndax football nañ dem bëre football ak waa Géejawaay, di dem ak ñoom ay max nil bay tiro bi, loolu ma neexuma. Loolu nag soo gisee wax naa ko sànq, paa yi kese dem bàyyi seen promoteur yi. Heureusement ba ñu gañe leen, ba ñoom ñu gañe, waaye bu ñu leen gañe woon tey sama diggante ak ñoom du yomb. Maa leen nuyu di teg nuyu bi ci loxo président Pape Abdou Fall, bàyyiwuma kenn, ñëpp maa ngi leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm, xewul, sutura bu baax. Di nuyu sama xarit bu baax a baax a baax, Mar Sow, maa ngi koy nuyu, di nuyu soxnaam, di nuyu njabootam yëpp, di nuyu waa Parcelle 1 ba 26, di nuyu sama papa Père Ba, di nuyu maam Abdou borom Sénépaf depuis Mbour, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, di ñaan ci réew mi jàmm, di ko ñaan ci bitim réew.
Kontaan nañ ci yow.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest bi.